Dal leen ak jàmm fii ci Kya TV. Tey nag ñu indil leen ay leeral ci li nga xamante ne nii moo jëmee ci ki nga xam ne mooy artiste boobu noonu ñuy woowee ci tur yi Tarba Mbaye. Umpale woon ne heure bi daaw am na at ak lu teg, kii ñuy woowee Aziz Dabala ak Wali dañ leen a rayoon fële ca Pikine Technopole ci seen appartement. Ba tax na nag ñu am ñoo xam ne tegoon nañ leen ci loxo ba xàmmee woon nañ ci ki nga xam ne mooy Modou Lo, ñu koy woo ci turu Modou Lo mi nga xam ne moo assumé woon ne moo rayoon, moo defoon ñaawteef yi nga xam ne moo amoon. Ba tax na nag police téye ko ba tey jii di def enquête am. Coow li bari woon na fi lool heure bi daaw. Ki nga xam ne Nabou Leye bi ñu ko téyee ba bàyyiwaat ko, coow li gën a yëngu, ñëpp naan lu tax ñu bàyyi ko ndax turam mu ngi ci biir. Waaye boobu tey rek police génnut, waxul dara, moom dafa noppi rek di def li nga xam ne mooy liggéeyam. Ndax nag police noonu lay liggéeyee. Ñin askan bi ci biti ni ñuy bëggee àtte bi demee ak ni mu war a demee duy nekk benn, ndax police léppam temps la koy teg, teg ko ci yoon ba lépp leer. Mais day métti lool nag ci ñi nga xam ne mooy famille victime yooyu noonu, ndax luñ yàkkamte rek mooy justice am pour ñoom ñëpp ñu mën a xam fan la dëgg bi féetee. Waaye nag malheureusement police moom di liggéeyee noonu. Ba tax na nag daba kii nga xam ne mooy Nabou Leye biñ ko bàyyee, coow li lëmbe woon na lool. Waaye ba tey rek police mu ngi jàpp fi mu jàpp rek di defee enquête am. Ba fan yi ci ginnaaw nag umpale woon neen ne dañoo déggoon ki nga xamante ne nii ñu ngi koy wooyee ci turu Tarba Mbaye, nekk artiste Sénégal, kenn dootu ko wonale kenn. Da doon tukki nag. Ci li xibaar yi ñu jotoon a jot, ñu daal di koy arrêté. Buñ ko arrêté nag ci li nga xam ne mooy liñ ko tudd ci deewu ki nga xam ne mooy Aziz Dabala ak ki nga xamante ne nii mooy Wali. Ba tax na nag tey la ko enquête police woowoon pour ay enquête, mooy tey jii ci altine bi, 22 ci weeru décembre 2025. Dem na nag, gis nañ ne génn na, macha Allah, ba ñu ko doon interview sax di koy laajte. Mais ci biir laajte bi ko gars yi doon laajte, lim ci wax rek mooy Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla leeral. Gis nañ ne nangu cee xuus, nangu cee wax lu sori. Loolu mooy firndeel rek ne ba léegi dara setagul, àtteeguñu ko, parce que police bu la àtte woon di nga génn nga leeral ne waa dañ ma tuumaloon, waaye man waxuma, gis ngeen ko, maa ngi nii di ñibbi sama kër, donc defuma ci dara. Waaye gis nañ ne loolu amut. Biñ ko interviewé nangu ci xuus. Kon nag loolooy wane rek ne firndeel ne setagu ci. Police nag day def liggéeyam, dina def liggéeyam. Niñ dem ba lii am at ñu sokk si tudd, looloo leen di wan ne police mu ngi def liggéeyam. Ki nga xamante ne nii tamit moo assumé woon ne moo def ñaawteef boobu noonu, ñu koy wooye ci turi Modou Lo, déggaat nañ ne ci ay kàddoom mu ne Nabou Leye daf ko waroon a fay 2 millions ci jëf jooju nga xam ne moom lañ ko santoon pour ñu def ko, waaye fayu ko ko 1 million, moom 500 000 rek la jotoon a encaissé gum. Kon nag sama gars yi, di leen di wax rek ne affaire yi moom doy na waar te yoon dafa sew te problème bi moom mooy loolu. Wax dëgg neex Yàlla, xam nañ ne du yem fii daal, du yem fii, procès bu yàgg yàgg lay doon. Waaye lu ci munti di am rek, justice dina def yoonam. Justice ci Sénégal nekk na justice bi ëpp gën a dëgër ci justice Afrique yëpp. Justice bu xarañ lañ te ñu mën seen liggéey lañ te ñu dal lañ. Enquête mort nag bu amee day jël temps niñ koy bëggee, parce que dafay nekk loo xam ne dafa complexe trop. Donc ñoom ñu ngi jël seen temps di def seen liggéey te am nañ ci yaakaar ne Yàlla dina leeral lépp. Ba tey rek ñu daal di xuusaat ci li nga xam ne mooy dossier judiciaire bi nga xamante ne nii moo nekkoon ci diggante Mame Mbaye Niang ak ki nga xamante ne nii mooy premier ministre Ousmane Sonko ca 2023 bi nga xamante ne nii Mame Mbaye Niang dafa porté woon plainte Ousmane Sonko ci après Ousmane Sonko benn meeting bu mu demoon daal di wax foofu noonu daa ay kàddu yoo xamante ne nii taqe na ak Mame Mbaye Niang, ay luubal ak yooyu noonu. Mame Mbaye Niang nag daal di porté plainte ci li nga xam ne Sonko wax na loolu, mu ne Sonko daf ko def déformation ba pare dafa yàq deram, sosal ko, waxal ko li nga xamante ne nii du dëgg, daal di koy yóbbu yoon àtte leen. Fa bu leen yoon àttee nag, ku nekk gisoon na àtte ba ni mu demee woon. Ousmane Sonko mënutoon a dem atteindre, ba tax na nag ñëw daal di woon def àtte bi ci ginnaawam, daal di koy dóor li nga xamante ne nii mooy 200 millions alamaan, ñu ne ndàmpaay bu mu war a jox Mame Mbaye Niang ci tuumal yi mu ko tuumal, ak tamit 2 mois yoo xam ne day nekk prison.
Ba tax na nag tey jii Ousmane Sonko moo génn, ay avocat Ousmane Sonko ñoo génnaat tey jii. Gis ngeen ko ci décembre, 22 décembre 2025 la ay avocat Ousmane Sonko booloo génn ne dañoo ñëw pour taxaw wax ak askan bi ne dañoo bëggaat li nga xam ne mooy dossier boobu noonu si diggante woon Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, ñu sulliwaat ko, ndax nag àtte gi ñu ko àtte woon jaarul yoon, ay politique la woon, ay luubal la woon. Ba tax na nag ñu waxaat ne am beneen xibaar buñ ci génnee waat rek ne am na dossier bu bees, am na yeneen enquête yoo xam ne defoon nañ ko, léegi am na yeneen dossier yoo xam ne génnaat na, mu ci loxo Ousmane Sonko, yoo xam ne loolu fu ñu jaar yoon àtte leen. Donc nag li lañ leen indiloon tey, ngeen fanaan ak jàmm, dal ak jàmm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla.